Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant seen yéen ñëpp seen sant. Di gërëm Mbaye Tall nag, ndax lii yëpp ci koñ bi moom la. Ni mu ko waxee rek, yàgg nañoo topp politicien ñu ñuy nax, li ñuy nax ay junni ak ay val ak ay xaatum, ñu topp ci nag ba sonn, gisuñ ci dara, ndax boobu élection yi passé gisatuñ ñu, sonn ci loolu nag. Te Olof Njaay de, li ngay dàq jëm ci àll nga dàq ko jëm sa kër. Maître Tall mi di suñu doom, ñu bokk ak yaayam, bokk ak baayam, muy doomu Mbuur nag, di doomu Sénégal. Ñu koy ñaanal nag li muy ut ci Sénégal, rawatina Mbuur gi mu dëkk, Yàlla na ko Yàlla yombalal ci barke Seydina Mohamed. Majorité bi ensemble Yàlla nañ ko jël ci barke Seydina Mohamed. Ñun nag ay jigéen lañu. Bu njëkkoon da nga daan dem ci koñ yi, fekk jigéen ñi di toog ci garab yi di naan ataaya. Léegi nag dafay jóge, jigéen ñi takku liggéey lañu xam. Ñun jigéen, ku ñu jàppale ñu liggéey rek, loolu lañu bëgg. Ku ñu jàppale nag, bu ñu jàppale ñu ñu liggéey, buñ la jàppalee ba nga fal, nga jàppale ñu rek ñu liggéey. Ñun loolu rek lañ bëgg. Damaa mënta wax nag ci mbooloo. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp nag, di leen sant.
Julli ci sangu sang yi, di sant sama ñaari waajur, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci yéen. Depuis 5 heures ba nag ñu ngi toog fii, toogaay bi yàgg na nag, waaye lu baax rek a tax. Ah, ñun jigéen ñi nag, kenn ku nekk xam na suñu bëgg-bëgg. Danoo jaboot, bëgg a liggéey, loolu rek lañ bëgg. Fu nekk nag, ku nekk nag ñëw na fi, fu nekk nag dem nañ fa. 2000 ba nëga ni man maa ngi ci politique bi. Yoo sama mbootaay, sama waa mbootaay ngi nii, ñoo ngi nii toog, ñu ngi nii, kenn ku nekk xam na leen. Ku fi musaana ñëw, bu ñu ñëwee suñu oto day fees dell. Daanaka booba ba nëga ni 2000 ba nëga ni gisuñu suñu bopp ci lenn. Te jigéen bu nekk xam nga ni jaboot yor këram liggéey rek la xam. Ku ñu dimbali daal lanu bëgg, liggéey, jàppale suñu borom kër yi, ndax sonn nañu, amuñu dara, yoruñu dara. Te ñun danoo jaboot, jàng mi métti na, liggéey bi métti na, ku ñu jàppale lañ bëgg. Gis ngeen suñu koñ bi ni mu mel, koñ baa ngi lëmbeen këriis këriis këriis, amuñu làmp, amuñu oto mbalit, amuñu dara. Ñun jigéen ñi danoo sonn. Barke Rasulullaay, ku ñu dimbali rek lañ bëgg. Waaw, loolu rek lañ bëgg. Wa salaam, kontaan nañ ci yéen, di leen ñaanal Yàlla ñu fekke lépp ci barke Seydina Mohamed. Ba bis ba bu keroogee di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Di julli si yonente bi, di fi ñaanal ñi fi nekk ñëpp jàmm ak salaam. Di nuyu maître Tall, balaa boobu di nuyu suñu Mbaye Tall mi nga xam ne bu 3 heures lañ fi ñëw, te dañ fa fas yéene woon toog ba 5 heures du matin, parce que jaral nañu ko. Parce que ñii dañoo joxul ci caaxaan. Ñii gis nga kii nii kilifa la, dafa feebar, mais ba ma ko ne Maître Tall dafa ñëw, dana ma doo fi bàyyi, moo fi njëkk paa bi te dafa feebar. Mbaye Tall la moo ñu ko jaral, ndax dañoo xam ci moom fulla ak fayda, dañoo xam ci moom fulla ak fayda, moo tax fu mu ñu teg rek dañ fay toog di ko xaar. Ñun doxuñu ci caaxaan, dëgg rek la ñuy dox. Suma waa mbootaay nga ne dañoo am xew nag, am ñu fa nes, ñun ñu ñëw fii, mais fii mën nañ fee toog 5 heures du matin di la xaar met, parce que Mbaye Tall jaral nañu ko. Doxuñu daray caaxaan nag, liggéey lañu bëgg, comme suñu mag gi soxna Mbaye li mu wax rek, liggéey lañu bëgg ak ku ñu jàppale suñu doom yi. Inscription bi seer na, dund gi seer na, lépp seer na, location bi seer na. Suñu jëkkër yi xëy na mënoon nañ, waaye demeetul noonu. Ñun jigéen ñi ñu bëgg a liggéey, jàppale leen te Yàlla rek tax. Kon Maître Tall, ñu ngi sa ginnaaw, di la ñaanal Yàlla nga jël ndam li Mbuur fii, Mbuur ba mu daj na, waxuma fii ak fii tam, Mbuur ba mu daj, ñu ngi sa ginnaaw, Yàlla ñu topp ndax Mbaye Tall mii. Di leen sant nag, di leen gërëm, te di leen wax ne ba bis ba rek, ni leen doore woon ci élection yi, bu soobee Yàlla noonu la leen di dooraat fii ba mu jeex tàkk, barke Sëñ Tuubaa. Merci.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant suñu papa Mbaye Tall mii ak suñu yaay Aram Gueye mii ak suñu mbootaay yi, ñoom Mbène Tall ak ñoom Géwél Mbaye, ñëpp ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Man nag mënumaa wax ci mbooloo, waaye suñu papa Mbaye Tall mii bu wootee dañuy wax par la force, ndax suñu kilifa bu baax bii di Maître Tall, macha Allah, yal na ko Yàlla lafal cat. Li nga bëgg yal na la ko Yàlla defal, te ndam rek ngay am nag, macha Allah, barki Yonent bi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag. Suñu koñ bi nag ku ne ñëw na fi, topp nañ tamit ku ne, dem nañ tamit fu ne, mais gisuñu ci suñu bopp. Ñun suñu mbootaay.
Mooy mbootaayu Mbène Tall, ñoom Géwél Mbaay, ñoom ñëpp ñu ngi ne ñooy suñu mbootaay. Waaye bañ dalee def mbootaay ci koñ ba tey gisuñu suñu bopp ci lenn. Topp nañ fi nag ku ne, oto bu ne dugg nañ ko, waaye yaakaar mu kenn nag ci suñu koñ bi ku dul suñu papa ji Maître Tall mi. Macha Allah, yow foo ñu woo dañ la fay fekk, heure boo ñu soxlaa dañuy jug, barki sëñ Fallou. Waaye nag dañoo bëgg nga jàppale ñu te Yàlla rek tax ci dundu bi ak suñu xale yi jàng. Yow daal suñu lépp mu ngi ci sa loxo, ñu ngi ci sa ginnaaw. Heure boo ñu woo ñu jóg, heure boo ñu ñee dem leen ñu dem, heure boo ñu nee ñëw leen ñu ñëw, ndax suñu papa ji nag jaral nañu ko. Suñu mbaytaal, suñu papa mbaytaal mi daa nekk ak ñun ci koñ bi te dara ñaawul, rawatina suñu yaay yee toog, ñoom tànn aram gee ak ñoom Faat Mbàkke, dëkk ak ñun nag dëkkin bu rafet, rawatina mbentaal mais yor suñu mbootaay bi doon suñu lépp. Ñun ku ñu jàppale rek lañ bëgg, ku ñu jàppale rek lañ bëgg. Dañoo bëgg a liggéey, dañoo sonn ci toogaay bi. Ku ñu jàppale ñu jël, macha Allah. Barki sëñ Fallou.
Maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di kontaan ci ñi fi toog ci 3 heures ba heure bi. Mbay Taal jaral nañu ko, waaye yow Maître Tall, yow jaral nañu ko. Xam nga loo di dimbalee xale yi jàng nañ ba sonn, am diplôme te amuñu liggéey. Oto mbalit bi benn yoon la ñëw, courant baa ngi nii, ñu bari amuñu courant. Dañ ñoo naxa nax ba naxa nax ba ñu sonn. Léegi daal yow ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant Mbay Taal mi chéri ba ne ba ñu la invité suñu jàng, yow dangaa ñëw, Maître Tall jox ñu xaalis bu bari, ñu kontaan ci yow lool. Yal na Yàlla jox ndam li lool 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 ba nga dem ba ci.
Koñ bi ñun ñoo fi nekk. Man defe naa ne bi ma fi nekkee léegi war naa toll ci 25 at maa ngi ci koñ bi, waaye déception boo xam bu ñu amut rek ci koñ bi musu gisuma ko fi. Heure boo xamee ne bi takku nañu pour liggéey, pour defar suñu koñ, ñu ñëw naxaate dem seen yoon. Yàlla def na nag tey dañoo tase koo xam ne kii fi mu nekk dafa fekk ñu nekkoon ci liggéey boo xam ne bi moom ci opposition bi la nekkoon. Kon nag moom defe naa ne lu ñu xam ñun di ko xeex, moo ñu ko gën a xam, muy opposition bi. Tey nag Yàlla def fi mu nekk ñoom ñoo nekk ci kaw. Buñ taxawee nag fi mu nekk tey ne dañoo bëgg a jël Assemblée nationale toog di xeexal population sénégalaise bi, man yaakaar naa ne fi mu nekk kooku mbégte lañ ci war a am. Lii nag moom defe naa ne comme li ma wax rek jarul soril, parce que fi mu nekk ci début bi la ñu nekk, dañuy toog di sargal ki ngay war a sargal, muy monsieur Ahmed, monsieur Tall. Monsieur Tall nag ñu ngi koy xaar fi mu nekk Assemblée nationale. Ci la ñuy doog a wax suñuy doléance yi nga xam ne fi mu nekk mi ngi ci koñ bi, parce que ku nekk bu bëggee wax li nga bëgg a wax yëpp du sotti. Ne xam nañ ne koñ bi fi mu nekk li fi manqué kenn xamul nu mu toll. Bari na, bari na goo xam ngi yërëm nañu xale yi, surtout man les jeunes, man je m'adresse surtout aux jeunes. Moom mi nga xam ne mi ngi toog nag fi mu nekk, loo apport bu mën a def boo xam ne bi fi mu nekk mën a dimbale jeunes yi ak jigéen ñi, ñi ngi ci gannaawam di ko ñaan. Yaakaar naa mën nañu yem foofu nag ba beneen yoon rek, comme nit ñi dañoo xaw a bari.
Salaamaaleykum maître, salaamaaleykum suñ papa yi fi toog yëpp. Waaw maître, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di wax ni waa ONCAD kontaan nañ ci yéen ñëpp. Foog naa ni li may wax maître du bëri, mais ci turu jeunesse bi laay wax, jeunesse ONCAD, parce que ONCAD fii dafa am lu fi manqué lu bëri loo xam ne tey ñun jeunesse bi ñun ñoo ko war a xeex. Muy lan? Li may njëkk dama koy résumé ci lu ndaw rek, muy insécurité bi. Fii insécurité totale moo fi ne maître, insécurité totale, parce que am na loo xam ni du loo xam ni sax mën nañ kaa wax ci micro, mais après dinañ la ko dey, incha Allah bu neexee Yàlla. Ak aussi suñu hôpital bi nekk fii manqué na lu bëree bëri loo xam ne tey war nañ kaa war a mën a innové waat, parce que soxla nañ ko. Aussi école yi tamit, école santé ngi fi, Diamaguène 2 fi manqué nañ aussi, xale yi manqué nañ ñu leen encadré te soxla nañ ko. Te aussi ci koñ bi bëri na des jeunes yoo xam ni ay diplômé lañ, yoo xam ni dañuy xëy di tëdd ko jóg. Bëri na fi trop ay jeunes yoo xam ni doole xoolee tey da ngay xam ni ñii dañoo jàng, ñoo xam ni ay diplôme yoo xam ni diplôme yu fort lañ am, te ñu xaaj bi kenn de dañuy xëy rek di tëdd. Te aussi loolu soxla nañ ko pour mu jeex. Mais aussi damay wax ak waa koñ bi, li ñuy wax maître Lépp neex na, mais daa am loo xam ne moo ko dàq, mooy lan? Le 17 novembre ñu teel a yeewu, duñ nekkee rek dem voté ji, duñ añee incha Allah dem jubilé. Loolu lañ bëgg. Mais lan moo koy njëkk a indi? Lan moo koy njëkk a indi? Ku nekk na nga daa sa carte électeur. Carte électeur yi ñun ñëpp nañ ko yor, ñu jàppale maître. Duñ jàppalee maître, duñ paree ñun aussi maître mën ñoo jàppale, parce que dañuy ndimbal na ci fekk loxoy borom. Kon ñun ñooy njëkk a jàppale suñu bopp avant maître di ñu jàppale. Wasalaam. Di nuyu aussi sa papa bu baax a baax, parce que ku sonn la ci maître, ku jàppale maître la, mais aussi ku jàppale waa koñ bi la. Maître tamit ku ko jàppale la. Loolu rek sant Yàlla quoi. Li ci des nag Yàlla na ko Yàlla mottali.
Daal maa ngi lay nuyu bu baax, di la tatagal, di la ziar, di la jaajëfal, parce que sànq am na loo wax fee. Man gëm naa ni ci justice ngay liggéey, parce que nag bari naa ay cas ba ci koñ bi yoo xamante ne am nañ problème, daw ñëw ci man, ma daw ñëw ci yow, nga réglé ko te amul benn problème. Kon man xam naa loolu, mais dama lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, parce que li ñu boole du loolu man ak yow ca mag ña la. Mais également maa ngi gërëm sa encadrement, mooy ñi la wër. Xëy na parfois doo ko mën a wax, mais toujours maa ngi ci groupe bi, maa ngi leen di xool, maa ngi xool ñoom Jibi, ñoom El Hadj Ndoye, ñoom Palaay Palaay Senghor ak gars yu bari. Su ma limee rek dinaa juum, parce que maa ngi leen di xool. Maa ngi xool itam sécurité bi, ni la toppee ak ni la jàppee. Vraiment sonn nañ ci yow trop. Kon man maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bëgguñu ku la jege guddi, bëgguñu ku la jege bëccëg, rek nga rek ndax sa sécurité. Dañuy xëy di daw suba ba ngoon jot ndax yow. Maa ngi gërëm itam Alpha Tall, vraiment dal dar na la ni nit di dalee mbokkam. Alpha boo ko gisee da nga naa mooy rak wala mooy xale wala mooy nangam, te fekk na boobu mooy mag. Li muy daj ci affaire yi kenn du ko ci daj. Kon Alpha jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant waa koñ bi, di ci jiital imam koñ bi, parce que imam koñ bi xamal lu ko tey, mais waroon naa teew, parce que kooko Sonko pur la. Bi affaire yi xatee garaaw, moom dong laa gis ci imam koo xamante ni nëbbutuwul, làqatuwul, ni man Sonko rek, muy imam Malick Fall. Mu wóor ma wax dëgg Yàlla bëgg Sonko. Kon kooku xaw ma lu ko teye, mais ñu ngi koy sargal, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak wér. Maa ngi nuyu Tafa Mbaye, sama xarit la. Maa ngi nuyu sama papa Isma Mbaye, paa boo xamante ni dafa jiital koñ bi, topp ci xale yi, di leen ñaanal, di leen gàgganti. Wax dëgg Yàlla sonn ci yëpp te bëgg Mettal bañ na ko ba fu mu daje li muy ñaanal Mettal, ñaan ko am solo. Dana am met foo dem Yàlla nga ñibbisi, foo dem Yàlla nga ñibbisi. Mais est-ce que déglu ngeen loolu? Foo dem Yàlla nga ñibbisi, parce que am na ñu dem nag mënuñoo ñibbisi. Ku ngeen di xoolal ci Karim Wade ak Macky Sall, ñooñu mënuñoo ñibbisi de. Kon dem ñibbisi lu am solo la. Kon Baye Isma maa koy sant, di ko gërëm, di gën a fetli sama kóllëre ak moom, di sant dan lay Baye Mor Talla Tall, ñoom ñëpp ñu fi. Ma ni dafa am loo xamante ni da ngeen ma ko yóbbante woon ci met, mais li ngeen ma yóbbante bala ma koy wax, dama leen di wax yéen itam met li ko tax a jóg, parce que ci élection la nekk, élection député. Élection député yii ñu nekk nag moo gën a sax kii élection maire yi wala élection présidentielle yi, parce que nag li ngeen bëgg ak li ngeen may jooy pour men mag man ko, il faut ñu gañee dëkk bi 100%. Moom mu bokk ci député yooyu, bu boobaa dina mën a taxaw li ngeen may kaas loo mu mën koo kaas. Mais tey dëgg la de, mu ngi nii Mettal mi ngi fi, mi ngi dox waaram, mi ngi bay waaram, mais dafa am loo xam moo ko yore, am loo xam maire Mbour moo ko yore, muy Cheikh Issa Sall, te defu fi dara. Ñu ngi wax problème mu courant, problème mu ndox, problème mu inondé. Ça Yi fii, bandi yi fii, oto mbalit yi. Mais loolu lépp tey jii métal bala mu cee mën a appuyé wu dëgg mu àgg assemblée. Waaye nag du tere dinaa wax seen yóbbante, parce que waxoon ngeen ma ko, mënu ma ko bañ a wax, il faut ma wax ko mu dégg ba ngeen xamante ni li ngeen may jooy wax naa ko met. Nag waa koñ bi nee nañu également, waxuma koñ bu leen dem bi courant ndox waxuñu, mais nee nañu amuñu chef de quartier. Koñ bi amuñu chef de quartier. Koñ bi mag ñaa ngi nii, 80 000 francs yi nga doon dégg, amul benn mag bu ko fi am. Bourse yi amul benn mag bu ko fi am. Ceeb bi amul ku ko fi am. Suñu koñ bi yëpp nag. Kon loolu tey ñàkk chef de quartier bu baax moo ko waral. Loolu kon net dinañ la ko àgge, nga sóoraale ko, xam ni waa koñ bi kat bëgg na loolu. Li ci des mooy jigéenu koñ bi. Mais jigéen ñi sànq dama laa wax ne dama leen a fekk Cheikh Issa di leen financé. Ay mbootaay lañu, mbootaay bu fi taxaw rek wax fii mbootaay nga jiite. Dama fekk Cheikh Issa di leen financé, di leen jox xaalis ñuy liggéey. Mais li ngi ne tey jii amul kenn koo xamante ni am na ci financement yi. Dégg nañ nag ñu ni suñu yaay Aïda Mbodj moo yore finance yi muy deer. Nag maa ngi lay ñaan bis buñ ci àggee jàmm, bul fàtte sama waa koñ, bul fàtte waa mbootaay yi, bul fàtte mbokki dëkkandoo yi, bul fàtte kenn. Loolu na nga ko sóoraale. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Bëggoon na njaw fii dafa am lu ñuy wax nu mu seen sans tabac ak jàkka ji, parce que nag koñ boo gis am na jàkka, te suñu jàkka ji mag ñi ñëpp moom la yaakaar, ñi ñëpp waa jàkka ji lañu, ñii ñëpp waa jàkka ji lañu. Te jàkka ji nag ay nit ñoo koy defar, ay politiciens ñoo koy defar. Ñoom itam loolu dinaa bàyyi ñëw wax fi. Maa ngi baalu ak ñëpp nag, di baal ak ñëpp, di leen ñaanal jàmm, wér, gudd fan. Nag suñu xale yi sonn na, sànq nañ nga paapaal ni xale yi ay boromi diplôme, wax na dëgg, bari na fii ay boromi diplôme yoo xamante ni jàng nañ ba ñu ar. Ñii ñu ngi minee daal ji maçon, ñii ñu ngi defi leneen, ñii ñu ngi def leneen pour bëgg lu ñu jox seen njaboot. Kon loolu vraiment nañ ci taxaw bu baax a baax a baax.